Loolu la suñu borom dogal. Lépp loo xam ne manqué na ci li ngeen ko santoon, ngeen xam ne it loolu la suñu borom dogal. Ginnaaw bi ñuy nuyoo way jur yi nga xamante ni ñooy way juru ndongo yi, ñoo ngi jéggalu, baat bi dafa xaw a dee. Way juru ndongo yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal ci wuy bu ngeen ñu wuy si. Nga xam ne yéen sax yéen ñu gën a bëgg jotaay bi. Depuis ci suba ba léegi am na ci ñoo xam ne fi ñu toog jóguñ fa, te bu doon ne jotaayu caaxaan la, ñoom jóg nañu dem bu yàgg. Bu ko defee, kilifa yu toog suñu gannaaw ak yu nekk suñu kanam yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Ngeen xam ne ñu toog ci suuf seeni doom lañ, ñii jàng alquran seeni doom lañ, ñu jigéen ñi ñu góor ñi nag laa wax, parce que daara buñ ko waxee jigéen ak góor ñoo tax, parce que Yàlla ba may wàcce daaraam ja, Adama ak Awa la wàcce. Kon loolu mooy première daara Yàlla. Comme Adama ak Awa la wàcce nag, Adama ak Awa moomu ñooñu meññi doomu Adama yi toog ni yëpp, ñii ñu ràññee leen xam seeni tur, ñii jàng alquran, ñii di jàng nasaraan, ñii ñoo ne daara yelwaan, ñu ne école français. Mu am séparation boo xam ne mu ngi xaw a jur ak yëngatu ci réew mi, te li ko waral ñaari nit kese ñoo ko bokk, wala boog ñetti nit, mooy way juru xale bi ak sëriñ daara bi ak état. Ñetti ñooñu ñoo seq jafe-jafe daara. Benn bi ci njëkk mooy yéen way jur yu jigéen ñi, seen doom yi nga xamante ni yóbbu ngeen leen ci daaray alquran, di leen leen toppatoo. Yéen góor yi nga xamante ni yéen yóbbu seen doom ci daara, di leen leen toppatoo. Toppatoo bi ci njëkk mooy nay am tëdduwaay bu baax, nay am yére yu baax, nay am dàll yu baax, na am matelas bu baax. Waaye nag jamono bii gis nañ ne way jur yi xaw nañ yokkat lool. Ñi nga xamante ni ñoom la ñu tuddee état, yox yoxaloo nañ leen wala xoqatoon nañ leen ba ñu ragal. Ragal gi nag li ko waral mooy lan? Mooy ñàkk a xam alquran, comme li ma wax léegi. Waaye su ngeen xamoon alquran, li mu leen di jural ak li muy jural xale bi, da ngeen gën a fonk li nga xamante ni moom mooy alquran. Da ngay gis way juru góor woo xam ne jabaram sax moo koy soññ ci ay doomam ngir ñi jàngi alquran, te moom muy góor waroon a jël responsabilité bi nga xamante ni moom la yonent bi jëloon, nga xamante ni Yàlla moo ko tegoon ci ndoodam muy jàng alquran. Way juru góor wu ne farata la ci yow sa doom jàng alquran. Waaye léegi dafa mel ni jigéen ñi ñoom ñoo gën a gëm alquran wala ñoom ñoo gën a bëgg daara alquran. Léegi da ngay nekk ci daara atam lëmm, xale bi dana fa nekk di jàng ba wàcc téere suuf, du fa gis baayam. Loolu lan lay niru? Ñàkk bëgg sëriñ ba la wala ñàkk bëgg sa doom? Loolu lay laaj. Da ngay yore sa doom mu jàng ba wàcc téere suuf, waxuma mokkal de, doo fa gis baayam. Way juri nañu góorgóorluwaat te xoolaat suñu bopp, te xam ne sëriñ ba saa boo ko joxee doom te ñëwoo di ko seet si, di ko nemmeeku, andiloo ko yére, andiloo ko kaamil alquran, andiloo ko matelas bu xale bay tëdd, wallahi tengu ko coono. Balaa ngeen di ko xam, yéen ñi nga xamante ni yéen yore doom ñuy jàng école, coono bi ngeen def si ñoom diggante bi bu ñuy jàng 8 heures ba 9 heures et demi, li ngeen daj ci ñoom, yéen ñuy jàng école nasaraan, li ngeen daj, gis ngeen ni muy méttee. Nu ko raw la sëriñ daara bi di méttee, maanaam di yëgee métti ci daara ji ci xale yi mu yor. Dama leen di jox exemple. Gis nga yéen way jur yu jigéen ñi, seen doom yi suba teel bu ñuy jàng, ni ngeen di sonnee pour ñu dem ngir ñu xam dara, sëriñ daara bu nekkee ci daara bi, coono boobu bu ko raw lay jànkuwanteel, parce que xale bu feebar mooy génn ci xaalisam dem pharmacie jënd ay garab. Xale bu ñàkk yére, yaay daara mooy volontaire ñu wandil ko yére, wala sëriñ daara ba jël xaalisam dem jënd ay yére yu bari, ñoo ñu séddale ko xale yi. Ana way jur yi fu ñu nekk? Man ndax ñoom benn doom rek la ñu yor,